قد قال موسى قادم القديم لمن أوى تقدم القديم. قد قال موسى قادم القديم لمن أوى تقدم القديم.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taal bi, ñu ngi siyaare ci kàddu gi si Mourou Bassirou. Ñu dellu si waat ci seen seeniti bi ñu tuddee ASC Production, ci émission bi ñu tuddee Cëslaayul Màggal. Ñu ñëw nag tey ci première jataay bi. Ñu fas yéene tàmbale nag ci jataay bu njëkk bi, li nga xam ne mooy cosaanu màggal gi, fi nga xam ne fi la tàmbalee ba ci atum 2025 bi nga xam ne ci la nekk. Ñuy ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ko wér, Yàlla wattu ko te aar ko te bàyyi ko fi te yàgg ko fekk ay at yu bëree bëri. Képp kuy waxtaanee mbir nag mënul ñàkk nga dellu ca mbir ma lan moo ko waral ak fam tàmbalee, ndax loolu ab fàttali la rek. Mu mel ni màggal gi borom mi nga xam ne moo ko woote te mooy Cheikhul Khadim, moo woote bis ca Njaaréem, mu doon lu siiw a siiw loo xam ne ñu bëree bëri gën nañ ko xam. Mu mel ni ku ñuy wax Serigne Balla Fally Dieng la Serigne mag bi woolu woon, te booba sax day mel ni aw béyu jigéen la woon, mu yóbbu ko ca marsa ba, mu daal di koy soppi def ko am xaaf te mooy xar mu góor. Ba njëkkee ñu jox ko ndigal, mu daal di koy rey, ñu daal di koy séddale mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Bis boobee la sëriñ mag bi daal di woote wax ne bis bi saa bu jotatee nañ ko sant la Yàlla. Baatub sant Yàlla rek doon lu rëy rëy rëy, di lu am cosaan ak cëslaay ci lislaam, ndax Alquran moo wax ne la in sakartum la azidannakum, waaye wala in kafartum inna azabi la shadiid. Képp ku sant Yàlla dana la dolli, waaye képp ku wedd Yàlla du mën. Te sant bokk na ci martaba yi gën a kawe, ba suñu borom sax seppee ci ab yonent ñu Seydina Daawuda wax ne ku daan sant la, ndax sant day mbir mu jafe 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 jafe, rawat na ne ni ko Serigne Touba defee, te mooy bisu 18 safar, mooy xarajtu yawma sabti saamin asar bi xidmati Muxtaar fi sëri safar, te mooy bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi déparé ca Mbakke Bari Jolof. Te bis boobee ñu di ko fàttaliku suba yemoon 2 fan ci weeru ut, ndax 10 fan la woon, waaye ren dafa tombé màggal gi, moo tax ñu wàcce ko ba mu nekk 2 fan ci weeru ut. Mu mel ni bisu gaaw boobu la sëriñ bi départ ci fajaru gaaw bi, daa di dénk njaboot gi Maam Cerno. Ba mu jógee Mbàkke Bari jaar na Jeewal, noonu la continuer ba jaar Louga ba ñu yegg Saint-Louis. Kon du ñàkk ñu def ay fàttali ci li nga xam ne moo waral màggal googu, muy cant googu nga xam ne moom la sëriñ bi woote, te mu tàmbalee ci ginaar ba ci gileem, te kenn bañ cee xeeb dara. Waaye nag ak sant moom buñ ko waxee te muy dellu ci mbirum sant Yàlla, nit ki war na cee bàyyi xel suñu borom, ndax ku wax sant moom danga wax sikrullahi, te muy jàng Alxuraan, waaye jàng xasaayid, julli ci Yonent bi, waaye li ñuy wax berne tamit mënut cee ñàkk, ndax loolu lépp ci bis bi la aaju. Te daal loolu te dafa doon loo xam ne fu ay nit daje rek mbooloo nekk fa, loolu mënu ca ñàkk. Sant Yàlla nag lu yaatoo yaatu la, waaye ni ko Serigne Touba defee dafa nekk lu spécial, ndax nit ñëpp bu ñuy sant wala ñuy woote bis, dañuy woote bis bi nga xam ne ci la ñu am victoire, maanaam ci lañ gañe, ci la ñuy woote ak sant. Moom na bis bi nga xamee ne ci la war a jàkkarloo ak noon yi, te xamul ñaata at lay doon, xamul ndax su demee dana dellu si. Bis boobu ci la ko, bis boobu la woote. Loolu nag mooy li nga xam ne mooy li ci Li ci spécial mooy bis bi nga xamee ne ci la fas yéene jàkkaarloog noonu yi, bis boobu la woote. Moom bàyyiwut ba am victoire rek wala mu gagné door a woote, waaye bis bi nga xamee ne ci la war a jàkkaarloog noonu yi ci la woote cant boobu. Te li mu baaxoon a xam ci nit mooy day bàyyi ba am victoire ba gagné door a woote, waaye moom nag bis ba mu waree jàkkaarloog noonu ci la daal di woote. Soo defee loolu nag day dellu ci nit ku nekk rek yaay xool sa diggante Serigne Touba ak fa la Serigne bi toll, te loolu kenn mënu koo séeral kenn ku dul Yàlla. Ndax li si Abdul Ahad Mbacké di wax ne ab murid moom bu dee dund ne ci jàmm ak salaam ku ne mën na ko wuyoo, waaye bu faatoo ban teg ko ci ab jaag ku ne ko kenn nga yaakaar ku dul Serigne Touba bu mënoon a jóg bu jógee waxuma la aw yat waaye jaasi lay jël da sa kaw. Kon nag nit ku ne war naa xool diggante nag sëriñ bi ak cant gi sëriñ bi woote, ñu bañ cee rax lenn loo xam ne du Yàlla du yonent bi, te ak cant bokku ci. Ndax ak cant moom ci ñett rek lay doon, mooy sant Yàlla ci xéewale yi ci jàng Alxuraan ak julli ci yonent bi ak berndeel nit ñi ci lépp lu nit man ci teraanga ci lu dagan mu def ko ngir Yàlla rek. Ndax comme sëriñ bi dafa jariñu ci Yàlla yonent bi, bëgg ñëpp jariñu, moo tax mu woote cant gi. Waaye su ko neexoon daal di bàyyi njariñ yonent bi, waaye bëgg nit ñëpp jariñu moo tax mu daal di woote cant gi. Kon day mel ni loolu mooy cosaanal màggal gi. Suñu ñëwaatee ci ñaareelu jotaay bi dañuy wax cant googu mu woote nag nan lañ koy màggale ak nan lañ koy defe ak yi nga xam ne mënul ñàkk ci mbir mi. Kon dañuy daal di taxaw ci première jotaay bi foofu, mooy li nga xam ne mooy cosaanal màggal gi ak ki ko woote, fa mu ko wootee ak nam ko tàmbalee ba suñ jëmmee tey jii. Kon dañuy wax ne wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu wax ne asiru maal abraari hiina asiru wa sanna muhda aminaka asiru wa yara sara li siatini wala wa inni la bi'asi jàll asiru asiru ila sil barri wal bahri awilan wala su defe jël awda asiru ala man bi xajaana minhu munsiran salata xisu aysu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Touba Darou Salaam, ñëpp ràññee ko fii ci Touba, ci dëkk bu sell bi. Touba Darou Salaam di représentant wu usine Sokamous. Moom nag Touba Darou Salaam moom moo nekk fii nga xam ni moo di ci Touba route de Mbacké, jano ak Tigo bi. Ku ne dégg nga ki nga xam ni moom moo di Abdoulaye Diop. Abdoulaye Diop nag ngay woo ci 77 531 87 95 wala 70 528 28 28 wala 76 633 66 66. Moom moo fi représenté matelas mousse dodo, dodo doole, confort, dodo classique, matelas orthopédique ak ressort. Te it am nañu bazar boo xam ni ñëpp moom la ñuy wër fii, am ay salon, am ay rideau, am ay triangle, am ay moquette, am tapis, am ay ventilateur, am ay climatiseur, téléviseur Sharp ak Aztec, am ay accessoires pour voyage, am ay wëlis, bàyyiwuñu dara. Touba lu waay yittewoo ñëwal seet si Touba Darou Salaam, teewal fi usine Sokamous.
Fii si Touba Darou Salaam, jàpp leen ni lépp lu ngeen itteewoo ci jëm si wàllu tapisserie moo ngi fii. Bu ngeen bëgg a tey rénover seen ay fauteuil, canapé, siège ak sunu ay tissus d'ameublement yu professionnel ak it mbooleem accessoire de tapisserie, chez nous fii si Touba Darou Salam ñoo leen di proposer ay tissus pour meubles yu résistant, tissu tendance lu si mel ni velours, lin jacquard, cuir synthétique, waaye tamit accessoires yu complet, mousse, toile de crin, fil renforcé ak it clou décoratif ba si ay galon. Bu ngeen bëggatee seen finition wala embellissement pour ngeen mën delloowaat seen ay fauteuil wala canapé fa mu nekkoon, maanaam restauration bu impeccable, ak si leen fii. Mën ngeen contacter Modou Diop ci 78 462 95 10. Sunu beneen point de vente moo ngi si marché Ocass, ale tali bu bees, gérant ba moo di Fallou Diop. Woo leen ko si 77 692 14 49. Am nañu point de vente bu nekk garage Darou, téléphone yi di 78 477 18 50, 77 242 45 97. Ba tey ñoo ngi si corniche Serigne Cheikh, téléphone 75 441 27 24.
Touba Darou Salaam, looy wër ñëwal ci ñun. Sokamous ak établissement Touba Darou Salaam moo leen di ñaanal màggalu 18 safar ak jàmm.
قد قال موسى قادم القديم لمن أوى تقدم القديم.
قد قال موسى قادم القديم لمن أوى تقدم القديم.